Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu ak di leen jégglu ci saa su ne, di ñëwaat ci seen tomb yi nga xam ne mooy ndénkaan yi sëriñ bi defoon te mu def ko ci laata muy dem ci géej gi, waaye laata mu doon liggéey lu yonent bi salaa sallam, liggéey bu rëy boobu nga xam ne ci la ko def ci géej gi. Bàyyee woon na ndénkaan loo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu ba keroog bis penc, njariñ yoo xam ne addina da ciy defaru, waaye nit ki am ci àllaaxira ci saa su ne. Ndénkaan yooyu waxoon nañ leen ne waxtaanoon nañu ak yéen ci lu jëm ci làmmiñ, bokkoon na ci aar gun ko war a aar ak wattu gun ko war a wattu. Waaye wax na wax bu am solo, tomb bi mu ca teg mooy xol. Mbokk yi, xam ngeen ni xol dafa am solo ci nit ki, te mën na ni mooy centre, waaye mooy capitalu mboolem ruu yi, mboolem li nga xam ne mooy cëri doomu aadama, waaye mooy centre ruu, waaye mooy centre pas-pas. Xol dafa am solo ci nit ki, mooy reen bi nga xam ne nit ki bu ko ñàkkee mën na ne daal dinay faatu ci saasa. Moo xam ci wàllu zahir la, nit ki mënu koo ñàkk, ndax xol xam nga ne cër bu am solo la ci nit. Waaye bu dee ci baatin nit ba tey naka noonu la ci war a lay taayu, bu ci nekkul nit ki dafay ñàkk li nga xam ne mooy pas-pasam. Kon pas-pas li ko laltaay, li ko téye, xol ci la bokk. Xol bokk na ci, xol sax la man bu ni yoru ko, bu nu mënta wax ni yoru koot, waaye mën na ni xol daal mooy li nga xam ni moo taatan wala moo yore pas-pas. Moo tax sëriñ bi daal di wax ne maa ngi leen di dénk yéen nit ñi ngeen wattu li nga xam ne mooy xol, waaye ngeen yéwénal ko, ndax xol dafa bokk ci cër yi gën a am solo, comme ni ma leen ko waxee, cër yi gën a màgg, yi gën a rëy danger ba tey, yi gën a rëy danger, waaye ëpp ci ab jeexital ci nit ki. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla ci boppam du xool seeni melokaan, waaye du xool seeni cër, waaye li Yàlla di xool ci yéen mooy xol. Ndax xol gis nga ni dafa làmb lu bari, ni ma la ko waxee, ci pas-pas, waaye ci ak mbaax, waaye ci ay melokaan yoo xam ne jullit bi su ko yéwénalee ba mu rafet, day nekk loo xam ne da koy jëriñ àdduna, waaye jëriñ ko alaxira. Sëriñ bi wax ne su fekkee ni xol su fekkee ni mooy place bi nga xam ni moom la borom bi subhaanahu wa taala di xool, kon yéen mbokk yi bu leen soxla woo lenn loo xam ni dafa jëm ci lu jëm ci seeni jëmm wala seeni kanam, ngeen di ko sellal, di ko setal ci ay li nga xam ne mooy ay taq-taq ki tilim tilim dong, bàyyi li nga xam ni moom mooy xol bi. Ndax xam nga ni bu fekkee ni nit ki dafa ittewoo li nga xam ni mooy yaramam, saa su ne du nangu dara lu ko taq ci ay tilim tilim ngir nit bañ koo gis, ngir bañ a gis ci moom lenn lu dul ayib, lenn luy ayib bëggul ñu gis ko ci yaramam. Nee na sëriñ bi ne loolu nag xam nga ni kon ab tegtal la bu wane ni maanaam nit ki kon war na ni muy ittewoo aw yaramam mu ittewoo ko xolam. Moo tax sëriñ bi ni kon bu leen ittewoo seeni yaram kepp, waaye na ngeen ittewoo ci yéwénal seenub xol ngir nekk gi nga xam ni moom la nekk ci maanaam Yàlla subhanahu wa taala, ngir xool gi nga xam ni moom la koy xool, waaye ngir ni Yàlla du xool dara ci yéen Moo xam da nga koo rafetal, moo xam da nga koo ittewoo ci sa yaram fu mu mën a doon, Yàlla soxlawu koo xool. Li muy xool mooy xol bi. Kon nit ki, xam nga ni kon li muy tegtale mooy nit ki war naa ittewoo xol laata muy ittewoo aw yaram, laata muy ittewoo ay cër. Xam nga nit su jógee du nangu dara lu ko taq, waaye xet gu neex sax lay bëgg guy bëll, guy balle ci yaramam, waaye day bëgg yaram wi di nes nes, di ko diw, di defar aw yaramam fu mu toll, bàyyi xol. Loolu nit ki mu kooku di def loolu mi ngi ci erreur. Xol dañ koo war a defar, dañ ko war a toppatoo ni nga xamee ne noonu ngay toppatoo saw yaram. Ndax yonente bi salaa sallam nee na, na ngeen xam ne yonente bi nee na dafa am ci biir yow yaram aw lumb woo xam ne su fekkee ni sell na, yéwén na, yaram wi yépp dafay yéwén, waaye su lumb woowu yàqoo, lépp dafay yàqu. Loolu nag mooy xol. Yonent bi salaa sallam moo waxoon loolu: inna fil jasadi mudga, iza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Gis nga ni kon ndekete kon xol am na ab responsabilité boo xam ne moom la Yàlla jël jox ko. Moo tax ki nga xam ne mooy nit ki, bu xamee responsabilité boobu, day sellal xol bi ba nga xam ne dina mën a taatan responsabilité boobu nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Ndax kat ndab bu setul du mën a def dara. Mooy tax gëm Yàlla ak pas-pas nekk ci xol. Bu muy nekk ci xol nag, day fekk ñu préparer xol boobu, waajal ko, waaye defar ko, sellal ko ba nga xam ne xol gëm Yàlla googu ak pas-pas boobu bu ñëwee mën a dugg ci xol bi, te xol bi taatan ko, waaye nit ki man cee jariñu, mu feeñ ci cër yi. Ndax xam nga ni gëm Yàlla, nit ki moom bu koy def ci xol la koy defee, waaye day am ay jeexital. Jeexital yi ci cër yi lay feeñee, ndax jaamu Yàlla gi mu nangoo jaamu Yàlla ak topp Yàlla gi nga xam ne moom lay topp, loolu ay jeexital la yoo xam ne jeexital yi ngëm la yu feeñ ci li nga xam ne moom mooy cër yi. Waaye naka noonu la feeñee ci làmmiñ wi ba tey nga xam ne moom lañ tuddoon. Ndax nit ki su amee ak gëm Yàlla, gëm Yàlla googu faaw mu feeñal ko ci aw làmmiñam. Loolu tax Imam Malik doon wax naa: al imaanu bil qalb wa nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarih. Gis ngeen ni kon nit ki ñett yooyu mënul ñàkk, te li ko laltaay mooy xol. Xol, mbokk yi, dafa doon loo xam ne Yàlla ci boppam desalu ko ginnaaw. Ndax xam nga ni su fekkee ni bind na nit ak li nga xamee ni moom la def ci ay asraar, ay secret ci nit, waaye mu jël nit daanaka mu gënal ko lépp lu mu bind, mboole mbindeef yi mu teral ko ci kaw, ci seen kaw, comme na mu ko waxee: wala xad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min atayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Nga gis ne kon ngëneel googu mu gënalee, gënal ko lépp, waaye daa am leneen lu ko gënal ci nit ki, mu tànnaat ko ci biir nit ki, te loolu mooy xol. Kon xol, mbokk yi, lu am solo la ci nit ki, te nit ki war na koo mën a toppatoo ba nga xam ne dara du ci yàqu. Nit ki war na mën a ko toppatoo ba mu mën a gàddu responsabilité bi Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi desalu ko ginnaaw. Sëriñ bi daf ko itteeloon ba nga xam ni noonu ma la ko waxee woon, nga xam ni sëriñ bi buy defar nit, da koy defar ci defar xolam, ba nga xam ni da ciy génne yi xol war a gàddu yépp ci ay manki manki, moo xam ay déng-déngi, nga xam ni gëm Yàlla googu goo xam ne du ànd ak pas-pas, déng-déng, wala ak wuruj goo xam ne da ko lal ci xol, wala ak bëgg àddina, wala ak rëy goo xam ne dafa nekk ci xol, wala ak kiñaan, wala ak soxor, yooyu nga xam ne xol da koy gàddu, te muy ay manki manki, ay doyadi yoo xam nit ki da ko kii. Sëriñ bi daf ko daan nocc ci nit ki, dindi ko ba nga xam ne nit ki dina mën a taat xolam, dina mën a taatan li nga xam ne moom la Yàlla sàkku ci moom. Loolu moo tax bayiwu ko ginnaaw, mu jël ko boole ko ci dénkaan yi nga xam ne moom la dénkaane ci géej gi. Kon mbokk yi, lii ba tey buñ ko waxee, dañuy wax ne mooy xët wi nga xam ne mën nañ koo jël tey ne bokk na ci li sëriñ bi gënoon a fonk te waxoon ko, muy kàddu yoo xam ne waxoon na ko ci dem bi nga xam ne mooy tukki boobu nga xam ne moom la tukki woon te koy waajal di ko màggal ci jamono yii nu toll. Kon Mbir mi ñëw na ci waxtoom. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu àq ñëpp. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.